Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo wu Rafaay bu ñu leen bëgg a tegal, nga xamante ni léeg-léeg nit ñi dañuy waru si moom, jàpp ne moom nitu dëgg la, te dafa am dëgg yoo xamante ni daf ko ñemee wax rek, waaye am na dëgg yoo xamante ni ñemewu koo wax. Mi ngoog. Te nit ki nag, su fekkee ne nag boroom xam-xam nga, nga ne dangaa ñime dëgg, yow waroo raay raayal. Am ñoo xamante dag leen di wax dëgg, am ñoo xamante ni doo leen wax dëgg. Loolu su boobaa sa dëgg googu noonu du mat. Mi ngoog. Léegi xaaral ñu déglu ko ci benn vidéo boo xamante ni jot nañ ko, muy xutba. Aha.
Ku bëgg a tàggale njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem Yonent bi nag, li nga bëgg a jàngale kenn xamu ko. Koo xam ne bind na mu leer nañ, nangu ñoo jàng mbind mu def ci aw nit li ne ci mbind mi mu leer nañ, nangu ñoo topp loola. Dema dem ba mu yàgg bànneex ak nii laa ko gisee ak nii la ma doyee. Am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy, man li ma doy, li la doy kan moo la ko laaj ci mbirum Serigne Touba. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu, am njàng fatasabbatu, ndax gannaaw mbindum Serigne Touba mu leer nañ, mu bind ko ci loxoom, génn ko ci xarixaam. Wa xaysu ma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Mu leer nañ, génne ko ci xarixaam, bind ko mu leer nañ. Bu dee lu muy digle nga ne li ko tàmbalee tey, ginnaaw sama bët tege na ci Serigne Touba ko digle ci sama, du ma ci teggi sama tànk. Bu dee lu muy tere, ginnaaw dégg naa ko ci mbindum Serigne Touba, gis naa ko, teg naa ci sama bët, jeex na. Loolu ku ko fi def, ku ko jéem, ñu ne li muy jaay amul, daa bëgg a def lu njàngaleem Serigne Touba, te duñ ko laaj li nga nekk foo ko teg. Su boobaa am na luñ bëgg mu di ci wéy. Xalaat naa ne, gis naa ne, jortu naa ne ña yaata yëf moo fi soose yoo xam ne ginnaaw Serigne Touba kenn mënu ko layal, kenn mënu ko layal. Serigne Touba ci boppam mosu koo def, Sëñ Mourou Moustapha defu ko, ba ci Sëñ Mourtala, ba ci Serigne Saliou mi nga xam ne kon yëpp miin nañ ko, kenn mosu ko def. Te léegi nii dañ koo def sunna ci yoonu murit, mu mel ne kenn mënu ko tàggale, te laa leen diwtu yoonu murit dara, ñëpp ci teg seen bët. Bokk yi, nañ dellu xel yi. Bokk yi, lan mooy njàngaleem Serigne Touba? Xanaa bi jëlee naa ci mag bis ci njëriñam, nee na woon am na ku ma wax ne am na ku mu wóolu, ndax moom mooy kan bañ di ko wóolu ba kami wóolu ñu di ko ci wóolu wale, te mbindum Serigne Touba ne fang. Serigne Touba moo wax ne ku bëgg àgg ci Yàlla dangay ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dem toppi te di ko roy ci koo xam ne Yonent bi nekkatu fi, na dem wuti ku nga koy toppandoo ci moom, koo xam ne du jéng tarfata aynin. Te kookee su ko defee moom daanam wàcc, kookee muy topp moom itam fu muy teg tànkam mu di ko xool, mu tegu ci xam-xam bu leer nañ, te lu mu gis ci ñoom lu dul noonu mu tàggale ko ak ñoom. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mu leer nañ.
Mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd. Liñ ci bëggoon a wax rek moom mooy que ne am na ay mbind yoo xamante ni moom dafa jàpp ne mbind sëriñam yëpp dafa dëppoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te am na yoo xamante ni dëppoowut ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngoog, ñi nga xamante ni daf leen di ŋàññi ci bëgg a tàqale bindu sëriñam ak bindu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu suñ ko defee am na ci yenn mbir yoo xamante ni sëriñ bi moo leen ci yóbbee, moo leen ci yóbbee. Comme lu mel ni sëriñ bi bind na ne moom du dee, moom du dee, te en même temps sukuraatus dee du ko dab, te nit ku dul génn àdduna moom loolu amul. Yàlla subhaanahu wa taala jarul sax ñu fiy indi ay aaya, Yàlla wax na ko. Naka noonu tam sëriñ bi bind na ne Kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko dëkkam boobu noonu, yonent bi nekk si biir ak Jibril, te loolu tamit amul. Te taalibe mi ñu ngi koy nekk di ko wax, ñu ngi ko nekk di ko wax.
Naka noonu tamit sëriñ bi bind na ne moom bu fekkee day bind xasaay dem yi, nee na ci lawxul maxfuus la koy xoolee, te loolu tamit dafa wuuteeg waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Lawxul maxfuus kenn amu fa accès ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu tamit nee na buy bind aras day jaayoo yeneen i bind. Kon daal mënoon nañ ci wax lu baree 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 bare, donte nag moom léeg-léeg dinay wax dëgg, waaye nag am na yenn yoo xamante du ko sañ a laal, lu mel ni ay bind sëriñam ak yu demee noonu. Waaw, yal nañu Yàlla may dégg ak topp. En tout cas tënku ci alxuraan ak sunna rek moo wóor.